Sénégalais, ndax jàpp na ni nit ki génn na àdduna, waaye justice dafa war a def liggéeyam. Nekku na dafa génn àdduna, ki fi nekk tey di dund def jëf ju ñaaw ji, bëgg rek nekk di lëmbe, di génn di kaf, di foo, di ree. Même bu fekkente ne sax jàpp nañ ne Nabou Leye deful wala ñeneen ñi defuñu, dañoo war a gaaw leeral dossier bi. Moo tax mu ut li nga xamante mooy avocat et que lu ni mel, je pense que sénégalais yi dañ see kontaan. Waaye it gis nañ tamit réaction famille Aziz Dabala si li nga xamante ne moom la Coumba Gawlo daal def, Mame Wallo.
Waaw, maa ne affaire Aziz Dabala bi.
Yëkkati sa micro.
Dafa nekk loo xamante ne nii du gaaw a jeex ci réew mi daal, tant que àttewuñu ko. Mais tamit yoon kenn du ko gëtën. Ndaxte li ëppoon importance ak li ñëpp soxla woon mooy kat kii kat ñii kat kii da cee def, ñii dañoo yaakaar ne kii da ñii kii dañoo yaakaar ne da cee def. Moo tax te ñooñu ñëpp téye nañ leen. Képp kuñ la ci xalaat, képp kuñ ci xalaat, téye nañ la. Nit ci seen yoon nekkut, ñu ngi toog seen biiri kër. Kon yoon doo ko gëttan. Yoon doo ne ko nii ngay liggéeyee. Police ak hôpital la yam. Lépp lu ñuy faj def ci nit rek xam nañ ko. Kon li ëppoon solo mooy téye nañ ñi nga xamante ba téye ñi nga xamante sax fooguñu leen ci woon. Kon ñoom nañ toog déglu yoon. Tant que nag Coumba Gawlo li mu def lu rafet la. Ndaxte Kaliphone live na di ketalaat waa kër Aziz Dabala. Mu yónni Omaro ne ko wàllum avocat bi ma mu sama kaw, man maa leen ko resal. Du dëgg. Léegi bi loolu weesoo, doomu Nabou Leye, xam nga ba fan yi dama fa def émission. Bi ñëwee xale bi dafa jëf live ne yaayam dafa def grève defee. Man su ma remarqué loolu laa mujjee wax. Ma ne xale bi na ko ay waa këram téye, na ko papaam téye ak ay maamam. Parce que yaayu Aziz Dabala mag la. Te yaayu Nabou Leye it mag la, du mag, mais tiis bu gën a métti ci yaayu Aziz Dabala la dal.
Dëgg la, moom mu ñàkk.
Kon xale du wow bët. Xam nga li ma ci révélé déranger na xale bi ndeysaan, ba xale bi am ko mu woo téléphone di jooy. Léegi ma woo ko dee mu téléphone, xale bi mu waxtaan ak man wax mag. Waxtaan ak man wax joo xamante ne nii daw na sama yaram. Du dëgg. Du tey di man li ma naqari moo ko naqari, moo naqari ñëpp.
Dëgg la.
Xamal na ne ma carrément sama yaay bu takkee ay feram di fecc, sama jëmm ji moo tax. École bi gën a seer la ma sama yaay dugal. Sama yaay su xamoon luy rey Aziz Dabala, kon mook Aziz Dabala ñooy ànd, ñoom ñaar la ñuy suuli ci. Sama yaay du rey Aziz Dabala, sama yaay du def loo xamante ne nii luy méngoog luy rey Aziz la. Mu ne ma tànn maam waala yërëm naa sa kii de, sama yaay de. Yërëm naa yaayu Aziz Dabala trop parce que mag la. Mais sama maam tam dama koo yërëm.
Ñun dafa feebar sax la ñu wax.
Mu ne ma man sama maam dama koo yërëm, maam waalo.
Mooy yaayu
Nabou Penda. Mu ne ma yërëm naa ko trop. Mu ne ma nag live bi nit ñi wax ne man maa jël live, live ma.
Da ko démentir.
Live ma, binduma TikTok. Mu ne ma nee na depuis boobu ba léegi dugaluma sama benn vidéo TikTok, nit ñi ñoo jël samay vidéo di ko dugal TikTok. Live ma di waxal sama yaay, live woon leen parce que sama yaay man warumaa taxaw di ko waxal. Te rusuma toog fenn ne Nabou Leye mooy sama yaay. Ndax nag daf maa jur fi ma war a juree. Mu utal ma papa ju baax. Ma ne ko loolu yëpp dëgg la. Ma ne ko waaye damaa bëgg nga làqatu. Ndax li nga wax nii xaw ma woon ne defoo ko. Mu ne ma rax ci dolli tamit grève de faim bi naan sama yaay da ko def. Sama yaay musul def grève de faim. Sama yaay mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi nekk ci jàmmam. Di xaar nag lu yoon def ak lu Yàlla dogal ñu xam ne loolu la.
Mu ngi koy seet ji.
Nee na ma sama yaay mu ngi may woo, maa ngi koy seeti. Sama yaay musul def grève de faim. Xam nga wax nañ fi temps yii ne Nabou Leye daa def grève de faim.
Waaw, information mi ngi doon circuler.
Lii ñu wax nii, affaire bii ñu wax ni liberté provisoire la tudd xaw ma. Nabou Leye sax defu ko, nee na.
Avocat yi ko dugal.
Nee na sama yaay def deful dara.
Nee nañ avocat yi ñoo ko dugal.
Loolu la ma wax. Ma ne ko man nag soo gisee ma wax, ndax boobu ba léegi gisatuma leen lu may wax di ko dépendre wala ma koy reculer waat. Ndax li ma wax, wax naa ko ba pare, te moo li nekk sama xol loolu laa wax. Du dëgg.
Ndax man mënuma wax ci suuf, wax ci kaw.
Li may la ñuy waxtaanee sax si loolu la nga lañ la laaj.
Ma ne ko man ci li ñu ni waxtaanee rek, man ci loolu laa mën di tontu. Xale nga toog naa ñu ne dangaa def live, wax nañ may sa yaay, nañ xaw ma lan bàyyi sa yaay.
Mu génn.
Mu génn affaire yooyu. Mu ne ma waxuma ko tey, waxuma ko suba. Maa ngi toog fu ma war a toog, maa ngi toog sama wetu papa ak sama wetu maam. Su ma waree seet sama yaay, seet sama yaay. Sama yaay su ma waree woo, mu ngi may woo. Mais li ñuy wax ne sama yaay moom moo koy def yépp, sama yaay def ko.
Defu ko.
Sama yaay ñaanul liberté provisoire tudd, ñaanu ko. Xam nga kooku waxoon. Ku commencé nag waar na ma fa nag, xam nga xale dañoo doon. Nee na ma yonent Yàlla Yusufa jaar na fii. Ci yëg kii jaar na fii, ma ne ko walaay dëgg la doom. Xam naa loolu de. Waaye ni problème bi demee rek, noonu la ko nit ñi mën a gisee Li xew miti.
Coow lee rëy nag la la xaw a metti. Dafa rëy.
Aïda tamit na dal rek. Ndax boobu ba tey kenn dégg ko ci dara mu wax lu ñaaw. Kenn dégg ko mu wax lu ñaaw, kenn dégg ko mu wax dara loo xamante ne day méngoog caalit. Nit ñi nag seen xel rek lañ yor, te nit ku nekk li nga analyser rek, te xel lim la jox rek loolu nga war a jox. Nabou Leye, suñu borom Yàlla moo ko teg nattu bi, Yàlla na ko suñu borom Yàlla teggil bu dee defut. Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax ndaw la te jigéen la, te benn doom kese la ci yaayam bu jigéen. Kon bu dee nattu bi dàqewu ci, defu ci leen, yàlla na ko suñu borom Yàlla teggil ci darajee Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aïda na dal, parce que expliqué waat na fi ne xaw ma jouru dëj bi, xaw ma bi ñu dëjee ba suba sax, Maguette Seck ñëw na fa di jooy. Yaa ngi dégg?
Fii Maguette Seck.
Sa doom xarit sama benn doom la, xarit doomu Nabou la, xaritu Nabou Leye la. Yaa ngi dégg, mu ngay jooy, Nabou Leye di ko saaga ay ndey, ndax mu ngi mel ni Maguette dafa bëggoon a wax, Nabou téye ko ni ko bul wax. Wax jooju ko wax ko woon te fin ba.
Comme si que ni.
Te commencement ba.
Comme si Maguette dafa xam li xew.
Waaw, te Maguette wax dëgg Yàlla du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Seck.
Loolu Aïda moo ko wax.
Aïda moo expliqué loolu ci live bi. Parce que am na yu bëri yoo xamante ne comme que ci tàng-tàng ba expliqué woo ko rek. Bul bàyyi ba fin ba nga di ko expliqué.
Jarul wax.
Parce que fii yoon muy yow di mon di sama moroom, lu waaye def bu nit ne taxaw ne jàkk wala ci loo def ak ci loo laal, dañ la ci woo. Maguette Seck mbir mi takku ci tilim bi, da cee set wecc. Parce que du def lu ñaaw. Kon saalitut ba heure bi bu mu saalit, waxut ba heure bi, parce que explication ca tàng-tàng ba lay neex. Waxoo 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 ba mu paase, bul waxaat. Ñan ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoo ko def lii mu leer ci bopp Sénégalais yi.
Ñëpp xam.
Police nag kenn du ko gëtën. Lii ngay liggéeyee kenn du ko wax police. Alaaji Mbay.
Dëgg la.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Dëgg la,
Binta, mu mel ne mbir mi leer na. Ki nga xamante ne mooy la fille de Nabou Leye, fan yëpp ñu ngi doon wax information boobu di circuler sur la toile que dafa génnoon doon def live di wax que ni rek dafa bëgg ñu bàyyi yaayam ndax mu ngi def grève de la faim, ainsi de suite, ak yeneen mbir yi nga xamante ne am na si. Waaye mu mel ne moom démentir na loolu lépp ba daal di démentir sax li nga xamante ne mooy liberté provisoire ba ñuy wax fan yii yëpp.
D'accord, maa ne damay ñëw sànq rek ci li maam Waalo wax. Xam nga moo ma gën a jege famille boobu. Man famille boobu mënuma si wax dara lu dul les faits yi ma gis sur les réseaux sociaux. Ba pare damay ñëw ci ki nga xam ne mooy Coumba Gawlo Seck. Sànq dégg naa sànq nga naan que dafa wutal Aziz Dabala Avocat.
avocat.
Bon, Coumba Gawlo, c'est une dame d'affaires. Représenté na Sénégal fépp ci monde bi. Xam na li nga xam ne mooy yoon ak li nga xam ne mooy loi. Dëkk bi nag dafa toll foo xam ne rey nañ nit, bàyyi nañ noonu mu sedd. Non, non, dafa war a jeex Sénégal. Lépp dañ ko war a topp yoon nànk-nànk, yoon par yoon. Tey bu ma duggee ci cadre doomu Nabou Leye, kooku xale la. Te ku nekk xam na ni yaay dafa nekk loo xam ne dafa sosu ci xol. Rawatina nag ñu jël sa yaay tuumaal ko que ni moo rey diw. Rey ki nga xam ne tey ñoom ñaar ñoo doon ànd di defandoo lu nekk. Tey boo gisee Aziz Dabala, boo gëstoo Nabou Leye ngay gis.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ne traumatisé na sénégalais yépp. Waxuma la nag tey ki nga xam ne sa yaay la, mu jege la, yaay ak doom ak ni ñu jege yantoo. Tey Nabou Leye nekk benn doom ci yaayam. Doom ji tamit nekk benn doom aussi tamit ci yaayam. Xamul.